Ñooy dem filmer ko, ma toog ca kanam reporté ko.
Yaa ak Aïdara yéenay dem. Waaw, déet, doo bàyyi Mohamed ak Aïdara dem.
Man ak Aïdara ñooy dem parce que maa toog fii wax ko, Mouhamed da koo wax. Ku ne la nga wax nan la, ku ne la nga wax nan la ko bàyyee.
Yow fii nga àngu woon sestal bi jékki génnaat si, loolu laay ragal de. Fii nga àngu woon sestal bi jékki génnaat si, damay ragal nga dem ba si biir bàyyi kaa keneen.
Non, parce que luñ ma gën a bëgg ma bàyyee leen ko mbay.
Waaw.
Man damay yëkkati xale yi gën maa bëgg rek ma bàyyee. Waaye dox bi moom nanu xam ne mercredi 20 heures rendez-vous est pris. Le pays, je vous donne rendez-vous mercredi 20 heures. Dinaa xam ndax man sama wax am na njariñ ci réew mi wala sama wax amut njariñ ci réew mi. Mercredi 20 heures bu nu toogee di seetaan gis Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye sol seen xaftaan bu gris, sol seen costume bu bëla, mu ñu xam ne image ba riwaaye nan ko, tàngal nan ko ñaari ñaari mercredi.
Costume.
Ma xam ne nag ñii maandu naa ci seeni mbir, seen conseil des ministres nu leen neex doxalee.
Jàpp sa ñàmbur.
Bu nu mercredi bii di ñëw ñu sañ sa changé, ma xam ne sagal nanu ma, ma xam ne yëkkati nanu ma, sagal nanu ma ba réew mi xam ne man mii
Wallaahi. Gàcce loolu la.
gàcce dalu ma. Léegi nag dinañ xool mercredi ndax dinañ ma gàcceel wala du ma gàcceel. Waaye alaaj, tey ci sikaat président sonn na te feebar na. Président sonn na te feebar na.
Waaw, sentir na ko ci discours am.
Président il est malade. Waaye nag waa ji jàmbaar la. Takk na ndiggam, takk dàllam, sol costume am, sol ay rangers am, xaw ma lu mu sol, ay souliers am, chaussures de ville, dem taxaw wax 27 minutes. Waaye nag ci histoire ñun rek a am ci histoire loo xam ne Bassirou daal mi ñuy dundaloo yi inédit yi.
Lu mu defati?
Bassirou mooy président bi njëkk a sukk ci kaw kanamu baayam. Waaw, mooy président buñ ne ñëwal prester serment, mu bàyyi siège ba mu toog, ah ne fara jóg dem fekki Aminata Mbengue, ñëw sukk ko jox ko, bàyyi siège am ba fële, dem fekki Aminata jóg te war a prêter serment.
Wallaahi.
Bassirou mooy président bi njëkk a def lu ne ci réew mi. Mooy président bi njëkk a jël ñeenti photo président teg ko ca gannaawam ak benn photo ak photoom ca wet ga. Waaye Bassirou nag mooy président bi njëkk def discours ba pare di ñandu.
Ah bon?
Waaw, di ñandu di fin fin bi.
Fu mu defee loolu?
Tey sa sikkaat ca kii ba, ca rencontre ba bisu dugalal ñu wan ne ba Bassirou ngay def discours di ñandu ñandoom waa.
Da doon ñandu dafa socc.
Gaay dafa soj bay bëgg a dee.
Wala mbay di fomp ba xanamam.
Feebar na, feebar na, wuy lii, Bassirou feebar na. Il est malade. Ndeysaan, mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Xoolal bisu la ma ko wax, dagg ko, dagg ko. Waaw, génnee na musuwaar ba, génnee na musuwaar, xool ko, ñandu na ñandoom ba.
Dugal na loxo ba.
Waaw, ñandu na, ñandu na. Xam nga bu doon Macky du def lii. Bu doon Macky bu yeewoo ba xam ne dafa socc.
Day rus.
Macky jour ba mu sojee masque la takk.
Ni deew ma.
Dafa ñëw def discours waaye masque la takk. Ndax ñeent xit yi dafay tuuru. Léegi comme moom rëy naa ñandu, dafa sol masque. Léegi bu benn kii ñëwee rek mu ne ko nii xoolal.
Mooy taa dara yi mu daan def.
Waaw, noonu la defoon. Bu ñandax it génnee ndax rëy na ñandu ci kanamu askan wi.
Génne mouchoir.
Déggoo ma ne la rëy na ñandu. Macky Sall rëy na ñandu musuwaaram. Est-ce que du kañ la woon sax loolu yàggul?
Yàggul kay.
Est-ce que du jour bi mu doon wax ne xaw ma lan? Am na benn jour bi gars yi dinañ ko génnee, jour bi Macky takkee masque ñi ne dama feebar sax, wax na ko sax ci discours am.
Nga ne lu mu def?
Ñandaxite lay naan
Da koy mar.
ndax rus na kii, rus na ñandu ci kanamu askan wa. Waaye ñii de wàccee nañu lépp mbay.
Wallaay.
Ñii moom wàccee nañ niveau yi ba niveau yi yegg zéro. Ñii bu présidence nekkoon 100 indi nañ ko 1. Wan nit ñi ne lii du dara.
Wallaay dëgg la mbay.
Xam nga lan mooy dara? La Basiiru di wax ci discours am ba.
Wallaay dëgg la.
Sànq wax nga ma ko ne Basiiru bëgg na defar réew mi. Waaw, bëgg na koo defar de.
Wallaahi. Wallaay bëgg na ko defar.
Tey dinañ ñëw ci biir li Basiiru wax tey. Ah, na ko ñëpp dem déglu ji de.
Wallaay.
Bëgg na defar réew mi de.
Waaye li may daanalee waaye El Hadj Fallou li muy di ma laaj Vito Fafa Gaye xaw ma lan.
Waaw, nee na lan ngeen.
Xaw ma Fafa Gaye.
Nee na da ngeen niroo yéen ñaar.
Xaw ma ko.
Xam nga ko de. Xoolal rek, wax ko rek, da ngeen niroo, dëgg la.
Ma dellu ci kii bi. Xoolal li xew ko ñoom moomoo.
Waaw.
Loolu laay daanalee discours bi di dossier bi 2 secondes. Benn bu waay booy bu tudd Fallou.
Fallou.
Fallou Fall. Paraît-il yaayu jiitleem du noonu lañ.
Tantam.
Doo may loolu, doo may loolu.
Ma may la ko.
Waaw.
Waaw, kon bàyyi ma tëj sama dossier.
Jërëjëf.
Xool leen mbay. Président ñandu na ñandooti. Bisu waaw biir bisu nag yow lii yoreel naa la ci junni balaa émission bi di jeex incha allah.
Jox ma jox ko.
Waaw, wàccee nga lépp, wàccee nga lépp fay. Wàccee nga lépp.
Wallaay dëgg.
Won nga nit ñi ne nguur kenn du ko yenu. War nga ni won nga nit ñi tey ne nguur diisut. Lii bu nekkoon ñeneen ñi fi jaaroon du nu ñandu ci kanamu askan wi. Yaa njëkk a ñandu ci kanamu askan wi. Yaa njëkk a jël say bakkan, xam ne sa bakkan ak bakkanu réew mee yem.
Wallaay dëgg la.
Xam ne say ñandaxit ak ñandaxitu waa réew mee yem. Munoon nga nu nëbb say ñandaxit waaye defoo ko fay. Fay munoon nga nu nëbb sa ñiisa bu waaye defoo ko. Munoon nga nu nëbb saw soj ak saw feebar. Transparence. Oh mais moomoo merci, dag maa sori. Transparence. Tey transparence rek la président woote, transparence de maladie.
Wallaay.
Waaw, bàyyi leen seen feebar yi ngeen di nëbb askan wi. Bu ngeen feebaree taxawu leen seen kanam, wane ne da ngeen a feebar. Bisu dossier bi jeex na.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf. Wute naag Macky ma sojoon.
Masque ba.
Sol maskam.
Naan lan.
Vito, li may daanelee foofu noonu, donte nuyooguma, ñëwaguma ba tey, dama lay dolli foofu rek. Président dafa ne woon ci ba ñuy clôturer campagne, nëbbu ma leen samay jabar.
Waaw.
Nëbbu ma leen sama sikkim.
Waaw.
Waaye tey itam nëbbu ñu.
Nëbbu nu aw sojam.
Jërëjëf.
Nëbbu nu aw sojam.
Jërëjëf.
Kii moo nu nawloo nag. Kii ñu nawloo, ñoo ngi soog a am président bu nu nawloo.
Wallaay dëgg la.
Waaw, am nañu président bu nu nawloo.
Wallaay dëgg la kay.
Am nañu président bu nu nawloo. Félicitez-vous, félicitez-vous, félicitations.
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 Moom félicitation, sori nga ma waaye félicitation, félicitation. Ñii seetaan nañ félicité seen bopp. Am nañu président bu nu nawloo.
Li Tafsir daan wax da ku nekk nuyu moroomam.
Waaw, ku ne na jox sa morom loxo ne ko félicitation, am nañu président bu nu nawloo, am nañu président bu ñand suñu kanam.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf, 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 demal.
Jërëjëf. Nga ni mag ni muy def.
Pare naa ci.
Jërëjëf, merci beaucoup Gaye, jaajëfal lu baax a baax. Comme nun koy defee dossier laataa nuy dugg ci waxtaan bi moom moo ginnaaw bu ma la nuyoo pare, li Vito doon junj léegi ngeen doon ko bàyyi ak yow, donc nu bàyyi la nga expliqué nu kaaw ki nga xam nag moo di Fallou, dëkk fële ca Yëmbal bu ma juumulee, nu koy tudd ci li nga xam nag moo di benn mbiru viol. Ñi ngi naan dañ ko jiiñ, ñi ngi naan dañ ko taqal tànn.